Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Tuubaa mi ñuy woote woo di ko dund, dundam gépp ay nattu la, dundam gépp ay coono la, dundam gépp ay fitna la. Dem nga géej, dem nga gànnaar, dem nga ceen, new gi njëriñ ba nim ñibbisee Tuubaa mos a jaar ci naflay. Kon nag ku koy woote woo ku ne di woote murid sadiq war ngaa doon ab muñ kat ci lépp loola dal ci yoonu Yàlla. Ku weddi laaj Muhammadul Mbakkiyu bam laata doon Muhammadul Makkiyu, noonu yaa ko génne néegi Mbakke baari, sandarma sàng naa ko ndar ngay jaari, mu jaari ndar muy bëgg a mel nag daaru, ñu dal di koy jalax muy Ndakaaru. Soo xalemee ñaari guddi Ndakaaru ba dégg wax jëmbër ma wax nga waaru. Ida dakartu dalika al mabita wa dalika al amira wa subota taarat ilal jihaadi naf bi bil armaahi nafsi walakin dabba anni maahi. Fii leelati jumaat lañ ko tabbal ci néegu lëndëm, noonu yanaa ko lambal mu lamb daj ay goba daj ay rabb, ñu tëj ko foo de foofa de bu des fak rabb. Am na fa ñaari guddi lekkul naanul lu dul ci leer Yàlla kooko neenul. Kii ko mu sa jaar ci noflaay. Sëñ Abo Mbàkke mii yàlla na ko Yàlla yërëm, toog naag moom ci jotaay muy misaal Sëriñ Tuubaa bi ñu koy dugal ci biir néegu boobee, néeg boobu ñu natt néeg bi ñu ko ci dugal dañoo natt jëmm ji, jëmm ji biir néeg bi luy mette, luy gaañe, luy soxor lépp def nañ ko ci néeg bi. Nee nañ biñ koy dugal ci néeg bi xëju dañ ko bëmax, biñ ko bëmaxee sëñ Abo laa dégg mu wax ne tànkam bi ci rab la ko teg mu bënn ba sar. Kon kuy wootee Sëriñ Tuubaa war ngaa nekk ab muñkat, war ngaa nekk kuy muñ ab balaa akum natt akum natt. Kon dëggu ci yoonu Yàlla dafay sàkku ci yow nga nekk as-sabr wa tahammul, kooku mooy juróomeel bi. Ñeenteel ba mooy daray adduna du la jaral daray àllaaxira, àllaaxira ngay teg ci ko adduna, doo yàqe sa adduna bi sa àllaaxira. Sabran jamilan la takun kasula innal kasula la yasudul jila. Sëriñ Tuubaa nee na dëddu adduna mooy melakaanu murid sadiq, ndax kat dëddu googu muy dëddu adduna mooy tax yëg-yëg bi muy yëg ci Yàlla mooy waral àllaaxira rek lay bàyyi xel. Ku muy jëflante yow àllaaxira lay bàyyi xel, lu muy dugg àllaaxira lay bàyyi xel, lu muy génn àllaaxira lay bàyyi xel, ku muy xaritool àllaaxira lay bàyyi xel, ku muy noonool àllaaxira lay bàyyi xel. Day dëddu adduna. Dëddu adduna googu nag ci melakaanu murid sadiq la bokk. Ba ko juróom-ñaareel mooy lan? Almuraqabatu wal xawf wa raja. Fu mu toll day fuglanteeg seen boromam, fu mu toog mi ngi jàpp ne boromam mi ngi koy gis, fu mu toog mi ngi toog ne boromam mi ngi koy teg bët, bala mu war a def lay def. Murid dëgg Yàlla lay bàyyi xel, du bàyyi xel nit. Ba ca tegwaat mooy lan? Mooy day ragal Yàlla, day yaakaar Yàlla. Boobu mooy juróom-ñaareel bi. Ba ko juróom-ñetteel a ngi tënk al mudaawamatu ala dikri wal xalwa. Murid sadiq dëgg day am ay sikkar yu muy taqoo, di tudd Yàlla, di sabbal Yàlla, di wéet ngir jaamu Yàlla. Waaye koo xam ne murid la, fu mu toll ma ngi ca garam place, mi ngi jaxasoo, mi ngi waxtaan, mi ngi caaxaan, wàcc na yoon wi Sëñ Tuubaa rëddoon. Am murid dëgg du amuk mbooy. Ak mbooy bu ko mag ñi daan wax mooy toog ci barab di wax lu rax lu la rax ay caaxaan lu ne nga dugg ci. Déedéet, murid dëgg yàggal Yàlla, Yàlla lay bëgg. Bëgg gi muy bëgg Yàlla moo toll fu mu toll day tudd Yàlla, di sikkar, di sabbal, di salaat ala nabi. Te kat mbokk yi, xam ngeen ne sabbal muy ñaari baata ngi nii yoo xam ne baat yi woyof toy ci làmmiñ taw diis gann ci balaa yiw. Te bu àlaxira fa amma man saqala mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Maanaam képp koo xam ne fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man xaffat mawazinuhu, lu ci tegu, fa ummuhu hawiya. Dégg nga, murid bi piir bëgg gi mu bëgg Yàlla ak yëg gi mu yëg Yàlla mooy waral fu mu toll day sabbal ak jàng alquran. Ñaari baata ngi nii yoo xam ne baat yu woyof toy ci làmmiñ te dis gann ci balaasu yi. Foo nar a nekkee toog di caaxaan ak larax dee ko tudd ndax mu melakaan murid sadiq. Mooy lan? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Neex naa wax lool, yoral sa kurus di ko sikkar te bàyyi waxi larax yi ak waxi caaxaan yi. Nit dana toog ci barab di wax waxi caaxaan, di wax waxi larax, tudd fa baat mu yóbbu ko sawara te du ko yëg. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon foo nar a nekkee di wax ay caaxaan, del wax subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Salaatu ala nabi yëpp baax, waaye am na ci salaatu ala nabi yoo xam ne Sëñ Tuubaa daa am lu mu ci wax, rawatina salaatu ala nabi yi nga xam ne ñëw na ci adduru samin. Adduru samin am na salaatu gu ci Sëñ Tuubaa andi goo xam ne nee na dafa bokk min al asraril xafiya, nee na ci secret yu nëbb yi la bokk. Ku Yàlla bëgg moo koy gis. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati datika fi kulli waqtin wa hiin. Salaatu googu nee nañ ci secret yi la bokk, nga di ko taxoo di ko def. Ba ko juróom-ñeente njëkk bi ci mujj wa as-sidqu ma an as-sidqu mooy dëggu. Foo toll da ngay dëggu ma an nafsi, ànd ak sa bakkan. Foo toll da ngay dëggu, bi maanaa doo war kenn, doo war kenn, looy wane mooy nekk ci yow. Kon da ngay mucc ci li ñu tuddee xis na man xasana fa laysa minna. Ba ca mujj nag, murid dëgg day matal kóllëre, du wor, du tas kóllëre. Yii daal mooy fukki melakaan yoo xam ne tudd nañ ko, ku mu nekk yow murid sadiq nga. Kon nag mbokk yi, bu ma doon résumé mooy murid sadiq yombut, murid sax yombut, waxuma la sadiq. Ndax murid mooy lan? Ku matal melokaan yi nga xam ne nii dañ ko tudd yëpp tam jiitu ci biir wax ji. Murid sadiq mooy lan?
Fukki melakaan yi moom ngay dajale nekk murid saadix. Waaye nag yii pour nga dajale ko ab liggéey la giiru dund, da nga ciy tàggatu wéy rek. Sëñ Tuubaa nag nee na boo amee ku lay tàggat di la wan ci yoon, àndal ak moom. Boo demee ba gisatoo ku lay tàggat, jàppal ci li Sayyidina Muhammad andi woon alayhi salaatu wasalaam: in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nasa xiyaaru salafi. Kon nag ànd ak kilifa gu mat kilifa baax na te di ko déggal, mooy tax nga mucc ci jamono ji. Yàlla dafa dégg ak topp. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbàkke Kajoor TV di intérêt askan wi, soxlaa leen, yitteel leen ba pare di leen jaamu chaque jour, rawatina actualité yi xew ci Touba Mbàkke, mu leen koy wan en direct da duñ ci dagg dara. Xibaar yu wér te wóor, rawatina fépp ci réew mi, actualité ak bépp xew-xewun man di am. Moo tax nu naa 300 000 abonné, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé, nu aboneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Mbàkke Kajoor TV yemul foofu, day photo, day vidéo, Snapchat, bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel. Nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njëriñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.